Barke Borom Tuuba. Bismillahi rahmaani rahim. Waccal xilaami wa midaadi lil ilaa wali rasuli junnatan an kulli laa. Waccal xilaami wa midaadi lil ilaa wali rasuli junnatan an kulli laa. Waccal xilaami wa midaadi lil ilaa wali rasuli junnatan an kulli laa. Màggal gi laay fàttali ñun ñi màggal, ku di murit bis bi bu siy doxeexal. Màggal gi laay fàttali ñun ñi màggal, ku di murit bis bi bu siy doxeexal. Alhamdulillahi ma wax ci màggal, ku bëgg a màggal sant moo di màggal. Jawriñ Ababakar jógal ta waxate, waxala war bu kenn waxul ngay waxati. Jawriñ Ababakar jógal ta waxate, waxala war bu kenn waxul ngay waxati. Màggal gi jëf la waaye yow ki talewul dara defal wax ji di jëf ju tuutiwul. Ci géeji sopp la ci lay feeyaani, xin ma la mooy saa yitte dun rootaani. Màggal la soññee jox ndigal ku di murit, mu fonk màggal gi te nuy maytu marit. Marit ba mooy ki lay joxañ lu dul ndigal, lu mën a doon dawal baraw tabbi ndigal. Moo tax ma naa la na nga dof ci màggal, ku dofagul du def dërëm ci màggal. Seex Ibra Faal moo ñu xamal jëfe ndigal, fépp fu sangam ba joxañ fa lay jubal. Seex Ibra Faal moo ñu xamal jëfe ndigal, fépp fu sangam ba joxañ fa lay jubal. Li tàmbalee gëléem di wàcc ba ganaar, moom la waxoon fexeel ba am xaritu naar. Seex Ibra ne borom Tuubaa lum njëkk a wax, maa nga ca loola ndax du juum ci biiri wax. Seex Ibra Faal billaahi baabullaahi baabul muridiina xaliilullaahi. Seex Ibra Faal billaahi baabullaahi baabul muridiina xaliilullaahi. Seex Ibra Faal billaahi baabullaahi baabul muridiina xaliilullaahi. Man sopp naa la lool te def la buntu, Seex Ibra Faal sa mboor mi man lay xeeñtu. Kon bu ne woon ganaar ba jàll mbaam xuux, ci bisu màggal war na kon mbaam yëpp jeex. Saa wax ji nag murid yi doyloo sëñ bi, wóolu ko faaw laay misaal pas-pas bi. Ma del si waa ci làmp sëñ bi nee na woon, su ma ne woon sàngara ton laa ca bëggoon. Seex Ibra dem wuti ko moo dib saadix, na do ci Seex Ibra ba doon ay saadix. Seex Ibra dem wuti ko moo dib saadix, nan do ci Seex Ibra ba doon ay saadix. Bis yëpp baax na waaye nag ndigal la, ñun ñëpp xam nañ ne 18 safar la. Bis yëpp baax na waaye nag ndigal la, ñun ñëpp xam nañ ne 18 safar la. Bun topp bis yi kon bisam bi xëy ñëw, fekk ñu jeexal sonn lii mën naa daw. Mbër sax bu dee combat roi des arènes, day moytu suq yeeg mbapat ak lambaan. Bis yëpp nii la mel bu du ko nag màggal, kenn du fi tal dara banaa day seetal. Bu dul ko nag dem gi wala nasraanu, te kon billaay ñëpp dem niiraanu. Bu dul ko nag dem gi wala nasraanu, te kon billaay ñëpp dem niiraanu. Bu dul ko nag dem gi wala nasraanu, te kon billaay ñëpp dem niiraanu. Bu dul ko nag màggal nasraan si nonnu, bis bi ci lan deseg ba ñëpp wàcc nu. Seex Abdullah nee na bis bi di màggal mooy sunu bis, murit bi dee ko màggal. Daale na yéene lépp xam ne màggal manal na leen lépp fasal ci màggal. Wér na ma loolam na murit yoo xam ne donte amul lun dugg dox te wér na. Nan bokk takkuwaat te xam ne màggal murit bu ciy sàggan ñu xëy ko toroxal. Murit bu ciy farlu di raw ba faw te yëkkal la xéewali ñëw ne jaw. Seex Saaliw ko wax te lii lu leer la, misaal mi Seex Béthio lii bëccëg la.
Jëwrin sa wax ji doy na kon taxawlul. Màggal gi jëf la yow wutal loo si dugal. Te ñaanalaat bépp murit bu doyloo Borom Tuuba jokko lu koy xëy bégloo. Te ñaanalaat waa réew mi ak bitim réew, ku nekk am gëléem yu rëy ñu ànd teew. Ña gànt te ñëwul ñu toog te màggal, Ahmadu moo ngi fépp xool ko màggal. Ña ngànt te ñëwul ñu toog te màggal, Ahmadu moo ngi fépp xool ko màggal. Te bàyyi laaxee ceeb yi ak ngalax yi, di saaf ndawal gi di ko jox mbindéefi. Te bàyyi laax yeeg ceeb yi ak ngalax yi, di saaf ndawal gi di ko jox mbindéefi. Ku dem sa kër togg sa laax def sa ngalax, màggal gi soot la baa nga saaf junniy pitax. Lépp lu nuy def benn bis du màggal, lu jomb bis yëpp di gën gi màggal. Màggal gi kon ku si farul desal nga, fexeel ba fër murit bi ndeem dëggal nga. Kon maa ngi ñaanalaat murit bi sëñ Moor Sekk maraaxib jekku màggal ba mu wóor. Kon maa ngi ñaanalaat murit bi sëñ Moor Sekk maraaxib jekku màggal ba mu wóor. Ci barke màggal gi wa Seyxi Muntaxa, màggalu jàmm barke Seyxi Muntaxa. Amina yaa rabbi bi aqi waccika, yaa waayidan laysa yuraamu shibuka. Jërëjëf.